On doit arrêter de parler de présomption d'innocence.
Allez-y.
C'est mon point de vue.
Oui, et ce qui est extrêmement dangereux, ay nit dañuy foy. Man dama yaakaar ne sax ñenn ñi ñuy xalaat la ma sama maam doon wax, nee na buñ lay jox bu mënta ñàkk, buñ lay jox nguur, buñ la jox yet, ne la yet bi ki ko yoroon daan na ci dóore ba ci choix am la, daan na ci dóore, ne na buñ la ko joxee ba noppi da nga naan ndax man bu ma dóoree ba pare, est-ce que danaa ko joxe? Ne na buñ la ne déedéet doo ko joxe sax, comme bu doon jamono yi nekk buur nga xam ne daay man te du deñ sax, ndax ci ngor lay ne la Souleymane doon wax. Waaye bu fekkee ne du deñ sax, yërmande war a dugg, ndax booy àtte nit ñi itam boo lëgee danañ la àtte, te Yàlla mooy àtte jaam Benn mu wër.
Amul werante.
Mais surtout bu fekkee ne da ngay joxe yet bi, nga war a am xel. Bu ñëpp doon dóore sax, mënoo góor loolu, même bu ñu la dóoree, fexeel ba bul dóor. Xam nga lu tax? Sarafal da koy wax, bu ñu la wooyee tribunal, boo porté plainte nit, mais buñ ko wooyee woo la. Yaa ngi dégg wax ji? Mais bu fekkee ne dañoo yëkkati sax nga jàpp ne dañ la dóor injustement, yow liy xel mooy nga dem di wuti yet. Du xel ngay jël naan da ngay dóor rek yu dama doon. Parce que je veux juste dire une chose, surtout ñi nga xam ne ñoo fi ne, ki nga xam ne faw mu tudd ko, ndax qui aime bien châtie bien, parce que dama bokkul ak ñi nga xam ne peut-être dafa am lu nu bëgg te dañ la bëggal. Sama maam doon wax ku la bëgg ki la bëggal. Doo bokk ak ñi lay bëggal. Damay xool la ca kanam di ko gis. Yow bu la leeree ne tey Ousmane, tu ne serait-ce que tey pouvoir bi changé rek, tu veux tout perdre. Ci kaw lan bu ñu la yóbbuwoon CREI tey, yéen inspecteur des impôts, personnellement bu ma doon président de la République, damay militariser impôt domaine. Un point c'est tout. Ku fa laaloon ñaari salaamaaleykum 2 mètres carrés, bu ma neexee ma dugg la ci kaso bi.
Amul werante.
Mais come on, foofu ay nit ñu am xel la ñu soxla.
Voilà.
Ay nit ñoo xam ne dañu xam ne d'abord Sénégal dafa am nu ñuy xoolee. Ma jox la benn exemple, boo jëlee comme Tahibou Sarr. Mu ne homme d'affaires la, privé la nekk. Mais du moom rek, milliards yi ngay dégg noonu. Mais du xaalisu Tahibou, du xaalisam yëpp. Ci lépp.
Am na ñeneen ñu ci bokk.
Mais consortium, nit ñi dañuy ànd tey sax def joint venture.
Mais bien sûr.
Am na koo xam ne tey gis nañ sëñ Adama Gueye, sëñ Adama Gueye, sëñ Adama Moustapha, ne wóor na nit gor la, jub na, nangam nangam, ainsi de suite. Gannaaw ñu mën a say te mën nañoo saytu li ñuy sax. Ñu ne ñoom ñoom moom lii, ñu boole lii, yow nga am 1% bi. Kee andi 99 wala 90, kee andi nangam nangam, ñu wóolu la nangam. Mais bu amee litige te ban investisseur mooy jëlal xaalisam dugal ko ci Sénégal, tout en sachant que tey li gën a yomb ci business mooy conteneur. Mais conteneur boo ko duyoon tey fi sawaay ji jógee Émirat, ñu fret ko ñëw andi ko, mais lu ne mën na cee ne.
Lu ne.
Tu me dis que tey buñ ci dugaloon dara ñu andi ko, ñu ne la yow yaa moom fret bi, dañ lay jàpp directement tëj ci kaso.
Dëgg la.
Et tu me dis que tey ba ñu xëyee joxoñ Ousmane, te dana extrapoler tuuti, tudd ko ci aji am na wala amul départ balaa wax. Waxuma autorité de la justice, waxuma ku def ku deful, ah, droit rek laay wax. Bañ ko joxoñee baaram, am na wala amul, ñu ne alors nañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, toog di xaar ñaari du. Mais loolu c'est un manque de sérieux.
Tu as vu ce
C'est un manque de sérieux. Mais gis nga, ñu bàyyi la pendant ngay wëreelu wëreelu ba mbir mi jeex, te yaa ngi nii nekk ak sa sago. Ni nga ko war a amee noonu la ko Sénégalais Absolument, présomption d'innocence ngay jox nit ki.
judiciaire.
Man d'accord naa bu doon man ci wàllu ñu saytu ku mu mën a doon, ndax sénégalais yëpp a yem. Mais par contre lu ñu war a saytu, da ngay saytu, ngay dem di ñëw ñu tey. Looloo tax ñu jox la option tey sax juge man la ne tey alors téye sa passeport, notifié la.
Bu dee Bu dee ku rey nit sax, ok, ku nga xam dañuy dafa rey nit, kenn jugé gu ko, ok, on peut comprendre.
C'est pas un commissaire.
Mais ci ay affaire wu transaction des privés, ah, voilà, homme d'affaires.
Mais Ah.
Ah.
Et même sax Effectivement, te même bu fekkoon ku rey sax, dafa am lu ñuy wax circonstance atténuante, am na circonstance aggravante ak yeneen ak yeneen.
c'est scandaleux ça. Waaw, mais day Jugé la ba pare wala
Si, ça dépend ci nit ki fi mu toll mentalement, ainsi de suite. Mais ce que je dis mooy au moins bu fekkee ne dañoo bëgg a respecter réew mi, ñun ñëpp, ah, acteur politique yëpp, du ma ko jéeñ Ousmane Sonko rek, ñun ñëpp laa wax. Ñëpp laa wax, ñi jiitu ñii ak ñiy ñëw ña suba. Fekk nangu ñoo def la ñuy wooyee tey convention de la justice, xaw ma nu ñu koy waxee, ñu jox gëdd gi ñu war a jox magistrat yi.
Juge des libertés quoi.
Waaw.
Vraiment.
Voilà. Juge des libertés. Nit ñi mën leen a bàyyi dans un
Ils l'ont pas fait comme ils ont l'habitude de faire.
Mais dans
tout ce qu'ils avaient promis, ils n'ont rien respecté de ça.
Waaw, dans un pays normal, tey boo jëlee ñu ne la le procureur, c'est un magistrat.
Tout égard, ah, waxuma.
Tant que procureur génnul ci loxo ministère de la Justice, Sénégal justice mu kenn mënu ko fi wax.
Le Parquet léegi nag. Loolu
Parce que toujours dina am. Xam nga, bala ngay dem ci magistrat de siège, du siège yi, ñu lay ak atte ci seen àq ak seen aqulaay taala. Danañ la am na procureur ba am na doole boo xam ne mën na la téye ci biir kaso bi pendant des mois et des mois, des fois sax dépassé li ko yoon may. Te du dikk dara.
Waaw, mais waaw, effectivement doyen, li ngay wax noonu, xam nga problème bi mooy ñun ñoo de nekk ci esclavage mental.
Loolu moo dul Oui, vraiment.
Bu ñu xëyee nag, comme xaar ma xool pël bi mu ngi sol, moom laa bëggoon a sànni xeer.
Non,
moom moo sol veste ak yu demee noonu. Di tubaab tubaab li te daanaka esclavage mental lañ nekk. Pourquoi je le dis? Je donne juste un exemple. Waxuma kii wala quand ma jox le parquet, disons. Le parquet, le procureur, lan mooy liggéeyam? C'est le chef de la chambre d'accusation. Tey bu ñu ma tuumaloon wala ñu tuumal kum wala bu booy bi ñu tuumal ak ni mu chemise am bu nice bi, ñu ne booy sa chemise bu nice bi nangam nangam, ainsi de suite. Kii liggéeyam la, procureur mooy mu chargé la parce que le ministère public défendre ci kaw xale bi yaa def lii wala laa mu défendre, loolu chargé la, loolu liggéeyam lay def. Mais on peut pas être jugé parti. Boo taxawee ba ñu taxaw ne dañuy juger nit ki, procureur day am lu muy yëkkati jëmale taxaw pour défendre le ministère public, du pour défendre Massamba ak Mademba, parce qu'on rend justice au nom du peuple au sens propre du terme, mais du pour Massamba ak Mademba. Buñ ko defee nag, kon mënoo ne da ngay jàpp nit, woo ko, ñu dugal ko ci biir, def ko mandat de dépôt, parce que tout simplement alors réquisitoire bi lii la. Réquisitoire bi mën na nekk lu ne. Dégg nañ ay nit ñoo xam ne chargé nañ leen ci offense à un homme assumant ci loo xam ne sax ñu ci bëri comprendre nañu en réalité ce que ça veut dire. En temps de transition la ñuy wax, ainsi de suite. Mais pour ne la réquisitoire bi bu yëkkatee jëm ci nit, war nañoo jox nit ki présomption d'innocence au sens propre, bu dul flagrant délit au sens propre du terme. Nit ki ñuy enquête muy ñëw, ñu téye passeport am, jox ko garantie yi war, ndax je suis presque sûr que bu ñu woon ku mel ni Farba premier jour bi ne alors kaay mën nga dem, mais comme doo fi fanaan tey, choix bi mu ngi ne jëlal bracelet nga dem pour mu mun ñu wóor rek ne doo génn, doo dem, ñu téye sa passeport.
Nangu sa passeport.
Mais day nangu parce que mu fanwaat ci grand, amul problème. Mais doo toog huit xaw ma ñaata mois sax.
Mais 10 mois.
10 mois nga ne ci kaso bi, ñu xañ la, ainsi de suite. Da lay wan ne ñun pratiquement dafa am foo xam ne y a même pas, en tout cas non, nu ñu koy woowee sax.
Ba pare yow suba bëgguñu sëlëm naan ay way normalement koo xam ne dañ ko kii, kenn waru ko jëkk kii na affaire waru barki dem moo
Ba pare, ce qui est bizarre, ñuy jël benn waay. Njoo ndam xam nga Njaay ndam, Njaay ndomba. Njaay ndombo xaw ma.
Kooku moom ay waxam.
Njooy voilà.
Ñooñu.
Njooy ndombo, Njooy ndomba.
Yàlla ma Yàlla baal.
Ñu waxee tamit Ah, ça va.
En politique vraiment.
Njaay ndombo.
Njooy.
Njaay ndombo Njaay.
Njaay ndam waay kii mënu ma sax wax turam bi waaye vraiment dama ko mere, mais nag xool deful dara, ñun ñoo ko tooñ, Ousmane Sonko moo ñu tooñ, danaa ko attaqué waat. Xam nga lu tax? Ay nit ñooñu ngay jël leen yóbbu assemblée.
Ñooñu ñëpp ay Ñooñu ñëpp ay victimes.
Mais Assemblée nationale dafa am examen. Bon sens rek laa def, waxuma la jàngi tubaab wala jàngi arabe wala jàngi chinois, bu ma kenn boole kenn. Bon sens Parce que mais subhanallah.
Léegi naa ko sax léegi mu naan analyste politique la. Man nga xam ne analyste politique la.
xoolal Mais ki mën a taxaw tey gratuitement di Ki taxaw di attaquer président, di attaquer ku ne nga xam ne ki comprendre sax li muy def.
Pauvre Sénégal.
Ñaar ki nga xam dafa taxaw ne la bu démb doon tey, ah bon, dañ la yóbbu assemblée pour yow nga défendre sénégalais yi, ngay wut lu neex ma Samba ak ma Demba wala dégg naa, dégg naa, dégg naa, ngay dem lever immunité parlementaire nit. Man de bu doon man jomb naa ko wax, bu doon man moom wey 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 na muus tout simplement. Et loolu c'est pas franc. Li ñu war a def daal mooy ñu dindi cordon boobu, ñu dindi ko entre le parquet.
Non, véritable.
Parquet bu ku mu mën a chargé, ku ñu mën a nangam wala lu ñu la mën a ci réquisitoire lu mu mën a
Au moins la Sénégalais yi bokk ñu respecté ci benn. Muy boobu bokk. Au moins ngir Yàlla war a suuli.
Mais gis nga loo xoolal loolu, bés bu ñu ko dindee, bu ñu commencé moom suñu bopp. Ndax tubaab bi loolu la ñu defoon ay jaama et pouvoiristes yi, maanaam surtout les politiciens au sens propre, ñoom ñoo continuer di wéyal loolu. La ñu war a def mooy le juge des libertés, juge moo lay jox présomption, moo lay jox présomption d'innocence, jox la liberté, jox la liberté provisoire ak yu demee noonu. Mais c'est pas parce que y a un réquisitoire qui est là bu à côté de ça ñu war a joxe tout simplement garantie, kenn joxewul tout simplement garantie.
À la fin dañ lay jël, tëj la ci kaso bi, nga toog. Oui, mais un pays sérieux, disons xëy na ñun ñëpp bëgg Sénégal, xamuñ nu ñuy def. Mais quelqu'un bu jógee fa la ñëw, ñu ne alors damay defi business Sénégal, ñu laaj la rek ci xel rek laa wax, xel mu sell rek laa wax. Ñu ne la réew moomu day benn réew moo xam ne muñ la vraiment sax ne la am na kon rek ñu jàpp la, tëj la comme ni. Mais come on, nit ku sérieux du dem ci réew moom.
Très bien, am na solo.
Xanaa ñi nga xam ne amuñ choix, amuñ choix. Donc Ndiaye Ndombo xaw ma nu mu tudd, bu mu ñu sonal ak ay kay, loolu moo intéressé wuñu. Voilà, loolu intéressé wuñu.
Bokkul ci sama ay kii quoi.
Allez-y doyen, par rapport ak li lëmbe nag réew mi, soft care.
Soft?
Soft care mooy yooyu jigéen ñi di Voilà, communication.
Ah oui, dégg naa ko.